Boo gisee kuy mooy Yàlla, bul ko jéppi, bul ko ñaan Yàlla, danga koy ñëwante te ñaanal ko Yàlla may ko mu tuub, ndax xëy na ñépp a bëgg baax, baaxa jafe rek. Boo gisee koo xam ne ku baax la, ku nangoo topp Yàlla la, nga woyoflul ko te Yàlla rek tax. Koo xamoon sax ci mooy akuk dëng, gannaaw ba nga gis ko ci tuub gu sell akuk rafetal, nga daal di fàtte la weesu woon lépp ci lu bon te jàppe ku fii mu toll ci ak mbaax, ba fonk ko di ko woyoflul te Yàlla tax. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yi melal leen ni ñu mel. Wal xaamisu juróomeel ba al iqsaatu mooy digg doomu ga, laatu farritan bul sàggan, maanaam bul yéesal, wala takun te bul nekk mufritan di aji ëppal fi ay shay'in ci moomu ci mbir. Mu saraa ko ne wal xaamisu an takoona muqsitan bila ifraatin wala tafriitin, wa min al iqsaati an tusalliya arba'a rakahaatin qabla salaati zuhr wa rak'atayni ba'daha, wa fi riwaayatin arba'an wa arba'an qabla al-asr wa rak'atayni ba'da al-maghrib, wa fi riwaayatin sittan wa sitta rak'atin waqta duha, wa fi riwaayatin rak'atayni wasnatay ashrata rak'atan ba'da al-ishaa'i ma'al witri, fa haadihi hiya as-sunnatu al-muqiimatu. Juróom yi waxoon ne mooy taxa àgg ci Yàlla, mbaa bokk na ci yee taxa àgg ci Yàlla, wax na ci ñeent. Juróomeel bu mooy diggu doomu ci xeet yu baax yi nga xamee ne mën nga leen te Yàlla farataalu ko ci yow. De lam farataal ci yow moom danga koy jéem a matale, waaye nag yi nga xam ne koo sopp rek muy yu bare bare ci wet gune, da ngay seet na nga ci gën a mën nga farlu ca bu baax a baax, bañ a ëppal bañ a xomp. Dañu bañ boo ëppalee yenn ca lu diis loo xam ne ngay jekki-jekki yenn ko daal di far toog dematoo, loolu ak yàq la. Waaye it nga bañ a xomp yenn ca lu tuutee tuuti, ndax dangay tukki tukki bu sore sore boo xam ne aajowoo nga yóbbal bu rëy rëy, ndax foofee nga jëm dara dañu fa. Kon nag li la Yàlla ubbil ci xeet yu baax yi, muy joxe sa alal ngir Yàlla, muy julli, muy woor, muy jàng, muy jàngale, muy leneen daal, fexeel ba lépp loo ca mën ci lu baax nga di ko def te Yàlla tax, bañ caa yenu nag loo àttanut ba di ko sànni mu daanu, bañ a xomp itam di ci yenu lu tuutee tuuti loo xam ne mën ngaa yenu lu ko ëpp. Mooy nag bu dee ci xeeti naafila julli yi moom mën ngaa sàmmonteeg ñu bindee fii nee na, ndax ak digg doomu la. Te loolu mooy bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Gannaaw boo jullee tisbaar ñaari rakka baax na. Am na itam ñu wax ñeent, ne ñeent yaa gën, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal na nga defoon laata nga julli tisbaar. Bala ngaa julli takkusaan itam noonu, julli ñeent rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Gannaaw timis lu néew néew nga def ñaari rakka, moom leen sëñ mag bi daana ci santaane ñaar rakka yi ci gannaaw timis nga jàng ca rakka bu njëkk ba fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkab ñaareel fatiha qul huwallahu ahad. Mu ne am na nett li bu ne gannaaw timis juróom-benn ngay def. Juróom-benn nag waxoon na ne soo ko defee dana wecci ku jaamu Yàlla 12 at, jaamu Yàlla gu rafet rafet. Dafa ñëw ci addis ba sëñ bi wayoon ko, andi woon na ko ci Masaalikul Jinaan. Mu ne it bu yoor yooree nga julli yoor yoor juróom-benn rakka, ñaar moo ci gën a néew, ñeent baax na, juróom-benn nag moo gën. Mën naa dem ba juróom-ñett, waaye juróom-ñett moom deesu ko ëppale moom yoor yoor. Gannaaw gee it nga def 12 rakka teg ci wetar bi 13, ni nga xam ne moom nga ko baaxoo defee ci weeru Ramadan. Lii daal nee na mooy sunna su sax sa su mat sa, boo sàmmanteeg moom ci xeeti naafile julli yi, kon sàmmante nga ak diggu doomu ci googu wàll. Yaa taalibal wusooli, yow aji sàkkoo Àgg lil maliki jëm ci Yàlla mi aji moom, xaalif na nga jiyoonteeg arbaxatan yent la def sulooki fa soobu ga. Mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg a àgg ci sa boroom am ngërëmam, am na yent yoo xam ne nanga ko moytu, soo wetuwut ñu dog la dox sa digganteeg moom. Hum ñoom alxidaa ñooy noon ya li kulli man ñeel képp koo xam ne araada bëgg na taaxataman topp Yàlla mi nga xam ne yii lii dana méngale, maanaam dana jox alfata cam sa almuraada na mel ga. Ibliisu te moo di iblis wa nafsu ak bakkan, kadalika naka noone alhawa bànneex, wa mislu zi kem yii la adduniya àdduna, motuxuxaa aji topp seen hawa rot na xawi ko na daanu mooy hawa boobule. Mu saraa ko ne yaani anna mutiixa haulaai bila muxaalafatin hawa ay saqata min samaai saxaadati ila ardi shaqawati in kaana saalikan, wa saqata min xururi dunya ila waylil axirati in lam yakun saalikan. Mu ne ñeent ñi ca dëgg-dëgg ñoo di nooni nit, te mooy iblis ak bakkanu boppam bi ak bànneex ak àdduna. Yent noonu yi ñooy tee nit maneeg boroomam. Mu ne nag ku leen topp bañ a jiyanteeg ñoom da nga xawiku daanu. Bu dee koo xam ne dafa sóobu woon yoonu Yàlla, mel ne ku nekk ci yoonu texe, bu toppee yent yi dana xawikoo ca asamaani texe detteelu ci suufas texe di. Bu dee nag koo xam ne sóobu wutoon yoonu texe, dafa nekkoon rek ci waruk àdduna, àdduna di ko ñoddi, bu toppee ñeent noon yii day xawikoo ci wari àdduna yooyee daanu ca toskaray alaxira. Dafa mel ne ci gàttal yent yi daal ñooy noonu nit ku man doon. Bu dee ko awoon ci yoonu texe, bu leen toppee asaru yàqule. Bu dee koo xam ne awutoon ci yoonu texe nag, moom naka jekk ma nga woon ca texee di, waaye day gën a texee di, gën a asaru, gën a yàqule. Fal tas dul na ngay tëj alkulla képp ci ñoom, wa kasir te ngay dammate asilaaxa ngànnaay la, watlub te ngay sàkku wusoolan àgg lillazi jëm ci Yàlla mi nga xam ne yooti dana joxe alfalaaxa texe. Masaraa ko ne yaani annahu yusiika ayyuhal muridu assaadiqu bi muxaalafatil arbaxati wa hum alsheytaanu wannafsu wa dunya wal hawa, fa in aradta an tuxaalifahum fatlub macrifata silaaxi kulli waaxidin wa sijni kulli waaxidin. Mu ne kon nag ndegam mën laa ñàkk bëreeg ñeent noonu yi, danga fexe ba ku ci ne nga xam ngànnaayam la nga xam ne boo yeexee mu songe la ko dal lay gañe. Boo xamee ngànnaay la nga gaaw nag dammte ko bala mu la ko songe. Mu daal lay xamal nag kenn ku ci nekk lan mooy ngànnaayam ba nga mën a gaaw damm ko ak noo koy dammee. Fal tas jul na ngay tëje ak seytaane seytaane bul jooxi ci xiif ba alwasati ba diggu doomu. Wal tas jul te ngay tëj adduniya àdduna bi buxub di man ci bañ ka nga xam ne xasata jeng na. Wal tas jul te nga tëje an naf sa bakkan ba bi kasrati sahari ci barik foog. Amal hawa ndaal bànneex fa sijnuhu kasoom ba zahara feeñ na sumtan mbir mu muy noppi. Booy jàng Maxaaliqun Niiraan wala ngay jàng Tasawudu Shubbaan, andi woon na fa ñeent noon ñi, wax ku ci nekk ngànnaay lam yore ak noo koy dammee. Am na ak wute tuuti rek ci wax yi nii, ndax fii moom daa wax ne saytaane Ngànnaay li nga xam ne moom la lay gaaw a gañee mooy regg. Kon dangay fexe bay xiif xiif bu diggu doomu, te loolu mooy bala ngaa lekk rek yëg ni xiif nga bu wér, te xiif ba bañ ab bay tax nga tëlbati. Booy lekk itam bañ a àgg ci regg. Loolu boo ko defee damm nga ngànnaayal seytaane. Kon seytaane ngànnaay lim lay gaaw a xeexe gañe la mooy regg. Boo seetloo foofu nag danaa wax ne bakkan ci boppam mooy ki nga xam ne moo lay gaaw a gañe ci taqoo regg. Fii nag moom mu jëme ko ci seytaane. Mu teg ci ne àdduna moom lim lay gaaw a gañee mooy jaxasoo koo xam ne du la yokk ci wàllu yàlla, yow itam doo ko yokk. Koo xam daal doo yokkoo ci moom ci genn wet, moom it du yokkoo ci yow ci genn wet ci wàllu yàlla, bul jaxasoo moom. Xamal ne jaxasoo googu àdduna la, te ci la la àdduna yi gën a gaaw a gañee. Kon ngànnaay ba ngay xeexe àdduna mooy beru bañ a jaxasoo, wala boog su jaxasoo mënta ñàkk ngay jaxasoo koo xam ne dalay dolli ci yàlla mbaa nga di ko dolli ci yàlla. Bànneex mooy sopp loo xam ne amul njariñ, benn dalay lor mbaa mu lay yóbbu ci lu lay lor. Loolu mooy bànneex. Moom nag ngànnaay bi nga xam ne moom la lay gaaw a gañee mooy bari ay wax yu ajuwul ci tudd yàlla, ñàkk tey say làmmiñ daal. Kon nag yow la nga koy gaaw a gañee rek mooy di téye say làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba. Bakkan it mu ne ngànnaay lim lay gaaw a gañee mooy bari ay nelaw, ndax boo baree ay nelaw yaram wi day noppalu, deret ji daw bu baax a baax. Bu ko defee nag bakkan bi gën a xabtalu ci lam daa bëgg ci xeeti bànneex. Bakkan moom daa wax ne ngànnaay ba mu lay gaaw a gañee mooy regg, te da koo féetale bari nelaw. Ne bakkan moom bari ay nelaw, bari nooflaay ci la lay gaaw a gañee. Kon nag boo dee néewal say nelaw te di sax ci lu baax rek, tëj nga ko kaso, damm nga ngànnaayam, du la mënal dara. Kon nga seetlu ne bu mësaa tudd ñeent noonu yi day wax ne bakkan moom ngànnaay ba mu lay gën a gaaw a gaañe mooy taqoo regg. Su ko defee yow nag kaso ba nga koy tëj ba du la mën a gañe mooy taqoo xiif bu diggu doomu. Te daa wax ne it bànneex moom ngànnaay bi mu lay gën a gaaw a gañee mooy bari wax te wax ji amul tuyaaba. Kon nag yow kaso ba nga koy tëj ba gañe ko mooy téye saw làmmiñ ci jépp wax ju amul tuyaaba. Te daa wax ne it seytaane moom ngànnaay lim lay gën a gaaw a gañee mooy sàggan ci tudd yàlla. Soo ko defee rek may nga ko doole. Kon nag kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy bari la tudd yàlla ci sa làmmiñ, ci sa xol, ci sa xel, te di ko topp ci say cër. Te daa wax ne it àdduna moom ngànnaay li nga xam ne mooy tax mu gaaw laa daane mooy bari la jaxasoo nit ñi, jaxasoo bu amul njariñ. Mu ne woon kon kaso ba nga koy tëj mooy beru, néewal sab jaxasoo, te soo beroo itam di sax ci lu yàlla gërëm. Noonu la ko daa waxee. Fii ak tey daa xaw am ak soppiku tuuti, ndax seytaane moom la wax ne kaso ba nga koy tëj mooy xiif bu diggu doomu. Ne it bakkan Kaso ba nga koy tëj mooy néewal say nelaw, sax ci di yëngatu ci lu baax. Foofu rek mu amul soppiku, lu bokk te loolu amul genn soppiku na mu ko daan waxe ci yeneeni béréb. Mu wax ca saraaba ne fa sijnu sheytaani rajimi an tudiima al jooha al mutawassita qabla kulli aklin wa silaahuhu ashibahu al mufritu fa kullu man laa yajuuhu min al muridina fa innahu laa yufaariqu ash-shaytaana ahabba am kariha. Mu ne seytaane moom kaso bañ koy tëj mooy saxoo di xiif xiif bu digg doomu, nga xam bala ngaa lekk aajowoo lekk bu wér te bala ngaa regg bàyyi. Ngànnaay bi nga xam ne ci la lay gaaw a gañee moom seytaane mooy reggaay bu ëpp. Mu ne taalibe boo xam ne du xiif mukk na ko wóor ne du mën a tàggoog seytaane, bu ko neexee ak bu ko naqaree faaw seytaane ànd ak moom te du mën a tàggoog moom. Wa sijnu dunya xuslatun xamman lam yastaqimu wa silaahuha liqaa'u man laa yanfa'unaka wala tanfa'uhum fillahi ta'ala. Adduna ne ngànnaayam bi nga xam ne ci la lay gaaw a gañee mooy di jaxasoog ñoo xam ne bu ñu la jëriñ ci wàllu yàlla doo leen jëriñ ci wàllu yàlla, mooy dañ la yokk doo leen yokk ci wàllu yàlla. Loolu mooy ngànnaay bi nga xam ne ci la àdduna gaaw a gañee. La ngay dam ne ngànnaay ba tëj ko kaso nag mooy taqoo beru mbaa ngay jaxasoo koo xam ne danga koy dolli mbaa mu lay dolli ci wàllu yàlla. Wa sijnu nafsi as-saharu bima yurdillaha ta'ala wa rasulahu alayhi bi alihi salaatu wassalaam wa silaahuha an-nawmu bila daruratin. Ne bakkan bi lim lay gaaw a gañee mooy baril nelaw ba nelaw lu ëpp la nga ca aajowoo. Bari nelaw daal moom di nelaw lu ëpp la nga ca aajowoo day tax sa bakkan gaaw laa gañee. Day tax nag yow nga gañe ko tëj ko kaso mooy néewal say nelaw te sax ca la yàlla gërëm, yonante bi gërëm ko. Wa silaahul hawa katratul kalaami bi xayri dikrillahi taala wa ma waalaah wa sijnuhu asumtu an kulli ma la faidata fii. Bànneex mu ne la mu lay gaaw a gañee mooy bari la wax wax ju amul tuyaaba, nga xam ne du tudd yàlla, ajuwul ci tudd yàlla. Yow nag la nga koy tëje kaso gaaw ko gañe mooy téye saw làmmiñ daal ci lépp loo xam ne amul tuyaaba. Def na fi nag ñaari yeete. Benn yeete bi mooy tambihun hadha kulluhu bi sharti an takuna fi yadi shaykhin aarifin faraga min mujahadati nafsihi wa jamihi a'daihi wa illa fa min baabi kam min saa'imin laysa lahu fi sawmihi ila al-juu'i wal xatash mahadallahi taala. Mu ne lii ak yeete la ñuy wax ne moom la ñuy bëree noonu yi lekkat. Mu ne moom la yow dong bul beru bëgg koo defal sa bopp, ngay dem fekk sëriñ boo xam ne jaar na ci yoon wa ba àgg mën la caa teete mu teete la ca, ngay sàmmoonteeg nii ñu wax nag. Waaye bu dul loolu day mel ne kon lañ daa wax naa baraana ko woor te koor ga du ci amee lu may xiif ak mar, mooy bu àndut ak sëriñ boo xam ne moo la cay teete da ngay sonn rek noonu te doo ca jariñoo. Beneen tanbiih bi mooy tanbiihun haadha alladi dakarahu almuallifu min al aslihati wassujooni fi xaqi saaliki alladi yuridu alwusula Wa amma alwaasilu alxaarifu fa bi maasilin xan dalik. Mu ne nag noon yi wax ak ni ñu bërenteeg ñoom, ka koy aajowoo mooy koo xam ne mëneegul ak boroomam, waaye ka àgg ci Yàlla moom ba gisatul lu may Yàlla, amatut noon, amatut ku muy bëreel, Yàlla rek lay gis, am na Yàlla te du gis du gendiku lu may moom. Bu dee nekk taalibe bu nekk ci yoonu sëriñ bi te gisul ko ko teete ci nii sëriñ bi waxe, day jàpp ne sëriñ baa ngi koy teete rek, muy góorgóorlu ci sàmmonteeg ni sëñ bi diglee di jéem a defe noona, te rafet njort ci ne sëñ baa ngi ànd ak moom di ko tarbiya, te xasida bu muy jàng itam rek mu yéene ci mu di tarbiya ci moom. Yaa ayyuhal muriidu, yow taalibe bi, laazim na nga taqoo al adaba teggiin, fa innahu naka moom yekk fi dana fekk al balaa balaa mbaa nga nattu wal wadaba ak ñaawuk mbir. Wa minhu bokk na ci teggiin rahmatu zaxiiri yërëm ndaw bi ixtiraami man ànd ak ormaal ka nga xam ne kaana nekk na fawxaka ci sa kaw. Fa daali nahjul maraami mooy yoonu càkkutéef la. Wa minhu bokk na ca it jaalu ko sag def allazi ka nga xam ne maatal taxoo yemoonte nga ak moom kanaf si ka niki sa bopp. Walid te na nga wóoru bil muqaddimi ci aji jiitale ja mooy Yàlla. Bil muqaddimi boo defee di muy Yàlla, boo defee bil muqaddami ca kañ jiital nag muy al muqadda, dañ ko leeral léegi ci saraa bi. Dafa dellu woote waat ne yow taalibe bi fexeel ba taqoog teggin foo mën di tollu, ndax mooy tax nga mucc ci balaa, mucc ci ñàkk defaru, maanaam mucc ci ñàkk pajum aajo. Mu saraa ko ne yaani anna mulazamatal adabi takfi al balaa wal wadaba wa huwa suul xaal. Ni mu ko daan defe nag noonu la ko defaate, wax ne teggin ci gàttal mooy nit ñi nga def leen ñetti xaaj: ki nga xam ne yaa ko mag nga jàppe ko rakk, yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme; ki nga xam ne moo la mag nga fonk ko ak sax doonte dafa nuru ku xaw a doyadi ci gis-gis bi; koo xam ne yéen a maase mbaa soreewu leen nga def ko ne sa bopp. Loolu nag moom la waxaat foofu, wax ko ci saraa bi it ne wa min al adabi an tarxama saxira wa takuna lahu kal abi shafiq wa kal ummi arrahima wa an tuwaqira al kabira wa in kaana xabdan xabashiyan li wajhi llahi taala al karim allazi jaxalahu akbara minka sinnan wa in kaana gayra mu'tabarin fil mawaahibi. Ki la féete mag la wax ne doonte sax dafa doye di mel ne day ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, di jaam bokk ci waa Éthiopie taxuta ñàkk solo, waaye waxin rek la, mel ne nga ne doonte pël la itam ndegam moo la féeteeg mag rek nanga ko fonk ngir Yàlla, ndax Yàllaa def mu féetaleeg mag. Dëgg la sax féetaleeg mag taxut mu gën la, Yàlla mën na laa may ay may yum ko mayut, waaye nag ndegam moo la féeteeg mag rek nanga ko fonk ngir Yàlla. Boo jàllee ca saraa ba mu ne wal adabu an tajxala mithlaka ka nafsika bi an laa tuxjilahu wa an laa taxqirahu wa tuhibba lahu xayran laa dayran. Loolu moo àggale yoonu teggi moom daan gàttal, mooy ki nga xam ne sa morooma yéen a maase nga def ko ne sa bopp, bañ koo rusloo, bañ koo xeeb, di ko bëggal yépp yi ni nga ko bëggale sa bopp, te bul ko bëggal dara luy lor, dara luy lu baaxul. Wa minhu an laa tatawakkala illa ala Allahi taala allazi yuqaddimu man shaa wa yuaxiru man shaa wa an laa taluuda illa bihi In xaraftahu aw billazi qaddamahu alayka wa jaxalahu imaaman laka in jahilta bi falliwaadu bil aarifi tariqatul wusuli ila llahi taala. Lam daan leewoone walidu bil muqaddimi wala bil muqaddami moom la saraane na nga wakkirlu ci Yàlla te bul yank kenn ku may Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy jiital ku ko soob di desal gannaaw ku ko soob. Su fekkee xam nga ko ba mëneeg moom, kon bul wéeru ci lu may moom. Su fekkee umpale nga ko, seetal koo xam ne am na Yàlla dem na ca nga wéeru ca moom. Moo tax ñu ne boo jàngee bil muqaddimi mu dellu ci ki nga xam ne moo xam Yàlla ba mën a sës rek ca boroomam, du fa jaarale kenn. Bil muqaddami nag mooy bu fekkee amoo Yàlla nga jaaree ci ku am Yàlla mu àggale la ca, mooy gën a gaaw sa yoonu bopp. Wa minhu bokk na ci teggiin idmaanun nasihati saxal laabiire li man ñeel ka nga xam ne ra'aytahu gis nga ko minal baraaya ci mbindeef yi fi zamani ci jamono. Fal tan wi na nga yéene tawbatan tuub li dil xisyaani ñeel boroomuk mooy li waji man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne naxa tere na xani tuxyaani walis mbewte. Ne bokk na ci teggiin laabiire doomi aadama yi. Lislaam dafa fonk laabiire ba addis ba wax ne ad diinu an nasihatu, diine mooy laabiire. Laabiire nag mooy koo gis rek te mën koo wax loo xam ne bu ko toppee jariñu, mbaa nga xam lu ko mën a lor loo xam ne soo ko teelee xamal mën na koo moytu bañ caa loru, nga laabire ko rek. Bu dee loo xam ne lu ko amal njariñ la nga wax ko ko mu def ko, bu dee safaan ba nga wax ko mu moytu ko. Mu ne kon nag koo gis rek ci mbindeef yi nga laabire ko, teggin la bu rëy rëy bu mata fonk. Doonte sax kooko dadi moykatub Yàlla, am na noo koy laabiree, bu dee kay topp itam noonu am na nu ñu koy laabiree. Mu wax ci saraa bi ne wa min al adabi an nasihatu li kulli ahadin ra'aytahu sawaa'un ataaha am asa fattaa'i'u ta'muruhu bi ziyaadati taaxati li allaa yaxtarra bima indahu min al ibadati wa tuhiinuhu bi kulli ma stata'ta mimma yu'iinuhu ala taqwallahi ta'ala wal xaasi tanwi lahu tawbatan nasuhan in lam taqdir ala an ta'murahu bittaaxati fa inna man nawaa alxayra li xayri lmuslimi nasihatan lah kutiba min al amirina bil ma'rufi wannaahina anil munkar. La koo gis rek muy ab toppkat muy ab moykat, am na noo koy laabiree. Ka nga gis mu di toppkat te nga tane ko, danga koy laabire ci mu yokk lam doon def ci lu baax te bañ a war a defe ne lam def doy na sëkk. Danga koy xamal ne ko lu baax du doy te fee nga jëm dara doyu fa. Loo ko mën a dimbalee ci lu koy dolli ragal Yàlla ak topp Yàlla gam nekk it nga dimbale ko ca. Kay mooy nag moom na nga koy laabiree mooy soo ko mënee digal day danga koy digal mu bàyyi moy ga, soo ko mënta digal nag nga yéene ko te ñaanal ko Yàlla may ko tuub gu sell mu génn ca moy ga. Mu ne laabiré sax ku dul ab julit dafa rëy lool ba àgg ci boo gisoon koo xam du julit nga yéene ko Yàlla dugal ko ci lislaam ngir rek laabire goo ko laabire tax nga yéene ko loolu, Yàlla dalay gërëm ba boole la ci ñooy digle lu baax di aaye lu bon, te ñooñu ñu kawe daraja lañu. Wa amma ma jara bayna al anbiyaai wal mursalin alayhim salaatu wassalaam bi alihim wa sahbihim abadan wa bayna aadaihim.
Min alqitaali wa naxwihi min adduhaai alayhim fantiqaamullahi taala min almujrimin kama qaala taala inna min almujrimina muntaqimuun wa hum alayhim salaatu wassalaam mumtasiluuna amra rabbihim bihi la bi nufuusihim azzakiya. Mu ne nag boo laajte ci sa xel ni waaw, lu tax yonante yi daan xeex ak ña weddi Yàlla ak sax di leen ñaan Yàlla? Mu ne la lool nag bul defe ne dañoo soxor mbaa dara. Xol yu sell sell lañ amee, yërëm doomi aadama yépp, am ci ñoom ñewante, bëggal ñépp jàmm, waaye nag bëggal ñépp jàmm, waaye nag bëggal ñépp jàmm, waaye nag bëggal ñépp jàmm, waaye nag